Yéen ñi baaxoo di topp suñu site bii di Touba Lépp Loo Soxla, woy leen di abonné ak di cliquer ci suñuy cloche ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo yi fi bàyyeekoo. Touba Lépp Loo Soxla ñëw na indi leen ay ngañaay yéen suñuy abonné.
Comme yéen a tudde seen bopp Touba lépp loo soxla ci aajo yi doomu aadama yi, te loolu lu am solo la. Yonent bi sallallahu daa wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki leen gën a mën a jariñ. Ci jaamu Yàlla ngeen nekk.
Mais am penc la moo xamante ni dañ fay daje, boo fa daje nag lépp loo soxla. Mais facilitateur la moo xam ne dafay jokkale.
Touba lépp loo soxla. Yàlla dogal na ne daanaka bi ubbee ba léegi maa ngi koy suivre, parce que fekk nañ ma xel comme benn mbàcc la fa xewoon, ñu ngi ko ci doon seetaan.
Site bi moom, wax dëgg Yàlla, man maa ngi ci gis sama bopp. Sama gars yi fii moom fi nekkal yu bëri dama leen di partagé, ñu koy seetaan, di ñu suivre. Wax dëgg Yàlla am na solo.
Touba lépp loo soxla moom mooy site bi nga xam ne murid yëpp dañ ciy gis sa bopp, ndax murid yi bëgguñ ko dul Serigne Touba te doxuñ ci dul Serigne Touba, te sax jamono ak waxtu bu mën a doon rek lépp loo xam ne soxla nañ ko ci Serigne bi, moo xam lu jëm ci xasaayid yi, moo jëm ci liggéeyu Serigne bi, lu mën a doon fa lañ koy mën a amee.
Jërëjëf mbokki internet yi, mbokk yi bàyyi xel Touba lépp loo soxla, site plateforme mondiale de business commercial et d'information. Mbokk yi, ay xale yu am jom yoo xamante ni jël seeni tànk teg ko ci yoonu liggéeyal Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy image yi nga xamante ni yéen a ngi koy gis, ñuy def ay ñam yoo xamante ni dañ koy jox ñi nga xam ne ñooy gani Serigne Touba yi ci li nga xamante ni moo di màggalu Touba gi. Safar gi bu teroo rek ñu commencé di def ay berne yu ama am solo. Def nañ fi ay meew, yéen a ngi koy seen, ak ay café yu ama am solo ak beñe yoo xamante ni sama mbokki saaleen yi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax. Maa ngi taxaw ak Baye Fall bi, Amdi Moustapha.
Baye Fall.
Maa ngi lay ziare, Amdi Moustapha.
Delloo ziar Cheikh bi.
Amdi, naka mu ba am nga jàmm?
Sant nañ Serigne Touba bu baax.
Liggéey bu mel nii ngeen taxawee ko nekk ay ndaw, yow ban poste nga ci yor?
Ah, man de gars yi nee nañ maay président, mais fii kenn ku ne yaa si président bopp, ndax fii moom gars yi dañoo maa ko daal bokk ndey ak baay, mooy loolu. Kenn ku ne yaa jiite sa bopp. Ah non, maa ci gën a waaye di xanaa kay dañoo baax rek, mais maa ci gën a waaye di moom. Parce que ay borom baax doo nga fi nekk. Mais yaa ma gën a xam daal. Waaw, fii moom ku fi tege ci yoon rek xam nga suñ borom moo la dimbali. Yaa ma gën a xam, suñ borom moo ñu suturaal daal. Waaw, fii moom xanaa mën naa ne ci man la njëkk a jóge dem, man ak sama benn boy boo xam ne Ablaye la tudd. Fi la ko fekkoon daaw, mais ren fekk na ko mu voyage. Léegi yow Touba mën nga fay tere jàng xasaayit?
Déedéet.
Ah, kon kenn mun ñu fay tere safar. Touba mu ko fi bëgg a jàng xasaayit, ku ko fi bëgg a jële ak naan kafe Touba mënu fee ñàkk. Kon sëñ Touba dañ ñu berneel ko ay ganam. Nit ñi nekk Touba dañ leen xaar berneel leen. Ñun yàquñu de, parce que sëriñ bi yaruñu ci yàq. Waaye ñun dañoo berne ba màggal ba ca gannaaw suba dañ koy berne. Ah, bëgg daal ñu daal na dem rek. Na dem rek.
Jàmba fan.
Ah, ba fa ko Yàlla tudd ba suñuy sët rek, bëgg naa daal déwén daal. Incha Allah xaaju gaay mu fekk leen Europe rek. Jigéen ñëpp am ay borom kër yu baax, ay borom kër yoo xamante ni ay taalibe la ñu doon. Waaw, ñun moom ku liggéey Sëñ Tuubaa bu doon looloo kon ñi jaar si jumaa Sëñ Tuubaa ñëpp di ko defar, kenn ku ne am nga loo ko defaree, mais da ngaa yéene murid yi, xam nga seen yéene feeñ ci, mais xam nga ni Sëñ Muntaxaa ñàkkul lu mu defaree jumaa ji, mais ñu ngi laaj Tuubaa ci kanam 1000 francs, te Sëñ Muntaxaa am na lépp, mais kenn ku ne bëgg na sa yéene feeñ ci. Kon ñun buntu Sëñ Tuubaa duñ ko tëjal kenn, ndax borom da koo tijji, bu ko neexoon yemale ko ci ay doomam ak ay sëtam ak ay seexam, mais da koo ubbil ñëpp. Waaw, parce que ñun moom bëgguñu kenn mer, bëgguñu kenn mer, dañuy sol suñu dàll fépp ñu dugg fa, fépp ñu war a dugg dugg nañ fa.
Kon daal ubbi ngeen bunt yi, ku bëgg a ñëw mën naa ñëw.
Waaw, ni ñu ubbee jumaay Tuubaa ji noonu lañ ko ubbee.
Mouvement la boo xam ne bu am doole la fii ci commune Touba. Ñu yàgg def safar nag, lii mooy troisième édition bi. Muy chaque année rek ñu ciy taxaw taxawaay bu am solo, muy ndaw yoo xam ne ñu ngi fii, mënoon nañoo defe leneen te defewuñ leneen, ñu taxaw taxawaay bu am solo fii. Man maay présidente bi. Waaw, xam nga dañoo am, dañ ko ànd ak suñuy góor. Président bi mi ngi ni nekk Tafa Ndiaye. Xalifa ma nga ne ay ñoom Xaadim, ñoom ñëpp. Xam nga ñu nekk fii ci koñ bi di ànd ànd bu rafet. Wax dëgg Yàlla, ànd boo xam ne ñoom suñuy góor la, ñun ñu nekk seen jigéen. Ànd bi rafet daal, ñu toog di waxtaan nag. Première bi ñu ko njëkk a defee ki metti woon na lool, waaye bi mu jàllee ba tey daanaka chaque année ñu def ko, ndax dañ koy programmer. Buñ màggalee ba ci suba ga wala ginnaaw suba ga rek dañuy commencé suñuy cotisation jëmale déwén. Ba day tax da heure bu safar bi ñëwee, ginnaaw suba la màggal, mooy bi nga xam ne mooy safar gu mujj gi. Waaye avant bu safar gi commencé rek dañuy safar di safar, à la fin bi mooy ginnaaw suba la màggal. Mooy safar gu mag gi ngeen gis tey. Waaw, xanaa ñëw jàpp rek, gën a jàpp ci liggéey bi. Yokkute la ñu ñaan daal. Ndax lépp loo xam ne liggéeyu Serigne Touba la ak liggéeyu dëkk bi, liggéeyu commune bi, ñu ngi ci jàpp. Te nag dañoo bëgg mu gën a yokk. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci fii nii ci koñ bi, muy góor muy jigéen, soxla nañ la pour ñu gën a mën a liggéeyal suñu dëkk. Lépp loo xam ne fii ci commune bi soxla nañ na ko, soxla nañu ci mu doon loo xam ne liggéeyu sëñ bi la rek ak liggéeyal dëkk bi, ñoo ngi ci.
Waaw, salaamaaleykum, ñu lay nuyu bu baax, di leen nuyu, di leen sant bu baax a baax. Waaw, xaalis bi nag ñu ko mën a téye mooy tamit am confiance ñun rek, ndax ñoo ngi nekk suñu ay morom ci fii tamit, mais tamit teewut dañoo am kóolute goo xam tamit jox nañu ko, dañ koy téye rek yor ko rek noonu rek waaw. Waaw, loolu la sant Sëriñ Tuubaa rek la rek, ndax comme ni ngeen daaw dañ ko defoon tamit, ñu tey ren nañ ko jéem a defaat rek, sant Sëriñ Tuubaa rek kese loolu la.
Mbaye Ndiaye, man de xanaa presque boo xool rek maay diriger. Di ànd ak gars yi lépp loo xam ne si ne soxla nañ ko rek ma yëkkati sama téléphone woote, moo xam ne si ne su fekkee ne ay bale yoo xam ne si ne dañ ko doon lijjanti pour nettoyer tëli bi ak ay baas ak ay rajo ak fexe ba nga xam ne si ne ñun ñooy dajale ñëpp yëg ko. Dañuy xalaat rek su suñ biir, surtout loo xam ne si ne dañ koy def, du caage ne dañuy utiliser suñ xel ñun dong, dañuy waxtaan suñ biir ba pare doo kaa génnee partager ko. Waa su fekkee ne loo xam ne si lee comme loo xam ne si ne dañ am dafa am ñoo xam ne si ne dañ kaa war a yëg. Danañ ko yëg. Su fekkee ne loo xam ne si ne ñun la su suñ biir, ñu waxtaan ko suñ biir, mu yem suñ biir quoi. Dañ koy am na yoo xam ne ñun ñoo ko moom, am na loo xam ne si ne moomuñu ko nag. Parce que booy xool comme li nga xam ne si ne ñun ñoo ngi ko li nga xam ne ñoo ngi ko jëlee jàkkee njëriñ. Muy bale yeeg yooyu noonu, bi leen woowee dañoo disponible pour jox ñu ko. Dañ ñu amul benn problème. Ñu ne leen ñaat la leen jox, ñu ne ñu noonu boo leen paree na ngeen fexe ba lépp ñëwaat. Su fekkee ne baas yi la, Magatal mooy entreprise bi nekk fii. Moo ñu ko jox comme ni ñu laat.
Fay pub de.
Comme li nga xam ne si ne laat defal nañu ko nii rek. Biñ ñëwee wax ko dañ ñu ban heure ngeen soxla ma ñëw. Ñu ne ko heure boo ñëw rek, mu ne léegi bu ngoonee soññuwaat leen ma daal di ànd ak comme yéen ñi ngeen ñëw defal ñu loo xam ne si ne wax dëgg Yàlla ñëpp si kontaan daal. Waaw, incha Allah déwén bëgg nañ ko bu soobee Yàlla. Parce que ma juumul 3 at moo ngi nii ñuy dem di dem nànk-nànk. Bu déwénee nag moom danañ gis leneen lu bokk teg lii bu soobee Yàlla. Parce que am nañ gëm-gëm bi te en plus lépp a ngi fi daal. Non, du maajaal coach la, parce que maajaal gi boo xoolee li tax ñu koy def mooy danoo bëgg kenn ku ne gis sa bopp. Parce que xam nga fii dafa nekk loo xam ne si ne ñun ay xale lan te dañ fee am ay mag ñoo xam ne si ne lépp lu ñuy dugg dañ leen koy yëgal, te bu leen ko yëgalee dañ naan ñu bisu nangam boo leen def tournée na ngeen fi ñëw. Ñoom doo ñu def tournée sax, mais ñoom ñoo tax ñun ñuy def tournée. En même temps tamit xam nga rek comme que suñuy yaay ñoo fi nekk ak suñuy pap ak suñuy mag, faaw ñuy ànd, faaw ñuy dem si ñoom di leen fekk ji, pas ñu ñëw ñun ñooy dem si ñoom, bu ko defee ñu am luñ partagé ak ñun. Bu baax bu baax a baax, surtout ren. Waaw, ren góor ñi am na fu ñu dugg, jigéen ñi tamit am na fu ñu dugg. Waaw, fi mu toll daal jàpp naa ne daal ñëpp gis nañ seen bopp daal. Te déwén lay raw incha Allah.
Mame Diarra Guèye. Waaw, man maay présidente organisation bi. Waaw, sant Serigne Touba rek, xam nga ànd booloo liggéey Serigne Touba, ñun ñëpp àndandoo waxtaan rek xooli ànd. Waaw, dinañ def ay café yëpp, def ay mbana café, defar daal ay beignet, meew, lépp daal, macha Allah. Non, man kese jëluma ko, mi ngi mel ne ku ci mel ne soxna Awa ak soxna Yaasin ak soxna yu bari daal ñu nekk sama ginnaaw. Macha Allah, wéetuma ci. Waa dinañ waxtaan, xam nga ànd def daal ba mu baax, ànd organiser bu jaar yoon, defar safar gi daal ba mu jaar yoon. Macha Allah.
Xaadim Bamba Tall. Waaw, fii mën naa ne parce que daal lu si bari man maa ko yor, parce que mën naa ne depuis moo fi ñëwee ba léegi gars yi óolu nañ ma, lépp lu nekk si wàllum xaalis rek mun naa ne sama loxo leen koy teg, mu nekk teg bi ak lépp loo xam ne si tey mën nañ ko lijjanti tamit si dëkk bi, bu dee xaalis la mën lañ koy jox. Ba mun naa ne sax comme tey liñ soloon lépp tamit sama loxo lañ ko teg, man maay xëy dem marché lijjanti affaire yëpp ñëw, après kenn ku nekk mu woo la par contact dagal la ko. Waaw, man maa yoroon wàllum finance. Non, xaalis bi moom mun naa ne bu dee man rek la kenn du mer, parce que ñoom lépp lu ñu bëgg si laay dox, du ma demee ñoom ak xool daal, mun naa ne xel laay dem ak ñoom, te lépp lu ma jox dinaa ko denc fu wóor, te lépp lu ma denc tamit dinaa ñëw wan leen ko, ne leen comme temps la, temps laa denc, wan leen ko daal. Waaw, dama koy bind di leen ko wax. Tey ku si mel ne Sine Mbay Njaay mi ak Sine Tafa mi, comme ñi nga xam ne si mun naa ne daal ñoo si gën a fës. Chaque jour lépp lu ma yor rek ñoom dinañ ko xam, mais nekkul na man kese maa koy xam. Waaw, mun naa ne presque ay plus de 625 000 francs def nañ ko si. Waaw, loo xam ne si xam naa ko man.
Def ngeen ko ci safar ak yeneen yi nga xamante ni xamu leen ko, ay finance ndaw la.
Waaw, comme li nga xam ne si jot naa ko jàpp rek mën na ay 625 000. Waaw, baax na, jërëjëf.
Jaajëf.
Di sant ñëpp nag.
Alaaji Baara. Waaw, safar gi bi ñu xëyee jàng nañ benn kaamil, Ak limi xasida yu bari, sant ko sëñ bi, tey ñaan Yàlla déwén mu yokk. Ñi ci nekkoon ñëpp yokk, ñëpp ci yokkute bu baax a baax a baax. Te ñaan liñ ci jàng maanaam lépp
suñu borom nangu.
Suñ borom nangu ko te defal ñu ko ay yiw daal.
Ful ko.
Waaw, ful ko, defal ñu ko xéewal yu yaatu. Waaw, ñi may àndal moom dama leen di soññi ci ñu fonk jaamu Yàlla, liggéeyal sëñ bi, maanaam te bàyyi caaxaan yi, te xam ne àdduna moom ay caaxaan indiwuñu ak fo. Nan liggéeyal sëñ bi rek, góorgóorlu ci fonk jaamu Yàlla daal, am na solo.
Macha Allah.
Waaw, ñuy sant magi koñ yi nag bu baax a baax.
Jaajëf mbokk yi ñu bàyyi xel, def nañ tuur waxtaan ak sama gars yi ñoom ñëpp, macha Allah, wax nañ wax ju am solo. Li des mooy sant ak gërëm. Si Moustapha, ñan ngay sant?
Maa ngi sant waa koñ bi yëpp, maa ngi sant ñëpp, di sant soxna Amilo moom sëñ Bàcc Diop, dagg na yitteem yëpp moom tamit, xam nga, jàpp si liggéey bi, xam nga, di sant soxna May, xam nga, di sant mère Aïcha, xam nga, di sant waa kër Baye Baslo, kër Baye Mbacke Diop, xam nga, di sant Khady Baara Mbaye bi fa gars yi dem fekk ma fa, mais dégg naa jël nañ fa lu am solo. Ñu koy sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp waa koñ bi yëpp, di sant magu koñ, parce que bu leen neexoon lii du fi am, parce que ñun demuñu police pour ñaan loo xamante ni may nañu loo xam ne mën nañ ko defee ci koñ bi. Te bu leen neexoon safar gi ñëpp xam nañ ni màggal gi dafa tombeek tàngoor, bu benn mag mënoon naa dugg ci néegam woo police mu ñëw yàq suñu safar gi, duñ ko mënal dara. Xam nga, te ñun dañ cee ànd ak ñun, ñu dugg seen kër yi di root, ñu ñuy àll ay mbana, lépp luñ soxla, lépp luñ soxla rek ñu jëlee ko ci biir kër yi, ñu ubbil ñu seen kanam nag. Xam nga, ñu leen sant bu baax a baax baax, di leen gërëm. Waaw, loolu rek.
Jaajëf Moustapha, kon xam naa.
Waaw, di sant sëñ Moustapha Tall mu Alaaji Amar Tall, borom impôt et domaine. Ñu koy ñaanal mu doon mu dem mu ñëw ba doon président bi. Waaw, xam naa ne moom lu mu gën a avancé rek muy suñu avancement ñun waa Touba, waa Darou Khoudoss. Wax dëgg Yàlla ku baax la, jàpp na ci bu baax.
Jaajëf.
Ak Omar Mbaye doomu ndayam.
Ak kan?
Sëñ Omar Mbaye. Waaw, di sant Laat Kébé bu baax a baax a baax, parce que dafa bàyyi léppam. Xam nga, biñ ko soxlaa comme ni ko sëñ Mbaye waxee woon rek, mun yéen moom samay xale ngeen, samay boy ngeen, loo leen soxla rek, loo leen amul ci man rek ci yéen la. Xam nga, moo tax lii yomb daal. Wax dëgg Yàlla, di sant Khalifa Gueye, moom joxoon nañu courant bi, sëñ Mbacke Sène, xam nga, di sant waa kër Baye Matar Mbaye, moom ñëpp xam nañ ko, El Hadj Matar Mbaye jànkat, di ñaan Yàlla fa mu tëdd Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem, ak doomam jooju Serigne Moussa Mbaye Bisri. Xam nga, yal na leen Yàlla, yal na Yàlla yokk seen leer daal, taas ñu seen barke ci barke Seexul Xadim, te Yàlla may ñu fan bu gudd. Xam ne ëllëg ñi fi ñàkk fekk rek ne leen fekk ci nekk ñu nekk ci ay loxo yu baax rek, waaye bu mu fekk kenn dee. Barke Sëñ Tuubaa.
Ayca, jaajëf.
Jaajëf.
Macha Allah. Waaye nag ko sant góor ñi daal di sant soxna yi, damay jëlaat soxna si mu ñëw sant ci turu soxna yi moom tamit. Ayca.
Waaw, comme ni ko président bi waxee rek, muy xale kii Tafa Ndiaye, di sant waa koñ bi bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax tamit ñoo ñu yaatal. Am na nu ñu doon xatale rek, li ñu bëgg a def duñ ko def. Ku ci mel ne Kër Baye Mbacke Diop gi nga xam ne daanaka programme bi bari fi lañ koy defee, réunion yi fi lañ koy defee. Kër ñoom yaa Mbaaco gi moom itam, xam ne moom itam programme bi lu bari foofu lañ koy defee, di dugg ñu ñuy may ndox, sonal lu ñu benn yoon. Kër Matar Mbay jànkat gi tamit, wax dëgg Yàlla, ñu taxaw taxawaay bu am solo ci bis bi. Kër ñoom Laat Kebe, xam nga, kër sëñ Bay laa koñ bi daal, wax dëgg Yàlla yaatal nañu, ndax am na mu doon defee duñ kii daal, maanaam ni ñu war a def dëgg-dëgg duñ ko def. Waaw, te fii tamit ndaw ñii nii ay jàmbaar lañ, alxames bu jot tamit dañuy génn bale koñ bi ba mu set, wax dëgg Yàlla am ñu gën a jàpp rek incha Allah.
Ayca, mi ngi noonu. Kon mbokk yi nga xamante ni, waaw, nee naa la oto lu mu fees fees nuyul ma seen waa kër xaj na ci. Kon ba tey da ngay ñëw rek yow it daal di mottali. Ayca.
Waaw, dafa am koo xam ne si dañ ko fàtte, muy màggataan. Du suñ papa joo xam ne si ne biñ toogee ba ne suba la si guddi gi dañoo amoon problème mu baas. Biñ ko waxee, billaahi wallaahi taala, baas bi mu ñu jox dafa fekk ñu waroon kaa monter, mu daat koy démonter, daan ñu koy jox ñun ñu indi ko fii. Mooy baas boobu ngeen doon gis noonu. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di sant ñëpp nag. Comme ni ko Tafa waxee rek, ñëpp ñëpp ku déggul sa tur rek dañ laa fàtte, mais sant nañ ñëpp daal, sant nañ, gërëm nañ. Alhamdulilah.
Macha Allah, mi ngi noonu. Kon ñëpp ñoo xamante ni jàppoon nañ ci, képp ku déggu sa tur na nga jàpp ne xelu doomu aadama moo matut, waaye bëggoon nañoo tudd Ku nekk rek ñu daal di tudd sa tur, waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaan ñu fekk ko at yu baree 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 bari, kenn bañ a manqué. Yàlla suñu borom def ci suñu poos yi, defal ñu tamit wér gu yaram goo xamante ni danañ ko mën a taxawee. Kon mbokk yi bàyyi xel Touba lépp loo soxla, site plateforme mondiale de business commercial et d'information. Sant nañ leen, gërëm leen, ñaan leen jàmm. Bu leen fàtte di abonné ak di cliquer ci suñu ay cloche ngir ngeen di mën a am vidéo yi ci ni mu gën a gaawee. Baye Cheikh Lobo moo nekk ci caméra bi, jërë ngeen jëf.
Yéen ñi baaxoo di topp suñu site bii di Touba lépp loo soxla, woy leen di abonné ak di cliquer ci suñuy cloche ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo yi fi bàyyeekoo. Touba lépp loo soxla ñëw na indil leen ay ngañaay yéen suñuy abonné.
Comme yéen a tudde seen bopp Touba lépp loo soxla ci aajo yi doomu aadama yi, te loolu lu am solo la. Yonent bi alayhi daa wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki leen gën a mën a jariñ. Ci jaamu Yàlla ngeen nekk.
Mais am penc la moo xamante ni dañ fay daje, boo fa daje nag lépp loo soxla. Mais facilitateur la moo xam ne dafay jokkale.
Touba lépp loo soxla, Yàlla dogal na ne daanaka bi ubbee ba léegi maa ngi koy suivre parce que fekk nañ ma xel comme benn mbàcc la fa xewoon, ñu ngi ko ci doon seetaan.
Site bi moom wax dëgg Yàlla man maa ngi ci gis sama bopp. Sama gars yi fii moom fi nekkal yu bëri dama leen di partagé ñu koy seetaan di ñu suivre. Wax dëgg Yàlla am na solo.
Touba lépp loo soxla moom mooy site bi nga xam ne murid yëpp dañ ciy gis sa bopp, ndax murid yi bëgguñ ko dul Serigne Touba te doxuñ ci dul Serigne Touba, te sax jamono ak waxtu bu mën a doon rek lépp loo xam ne soxla nañ ko ci Serigne bi, moo xam lu jëm ci xasaayid yi, moo jëm ci liggéeyu Serigne bi, lu mën a doon fa lañ koy mën a amee.